Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Xanaa la waxkat ba waxoon ni: wa qad qiila fi ma gabara min zamaani inda limtixaani yukramu rajulu aw yuhaanu. Démb ak bërki démb, waa groupe bi yépp dañoo nekkoon ci ab test, dañoo nekkoon ci ab ixtibaar, dañ leen doon natt wala dañ leen doon nattu. Am nañu jàll ci test boobu, waaye am na ñoo xam ne redoublé nañ, daanu nañ. Nattu boobu mooy lan? Mooy dañoo nattu waa groupe bi ci koo xamante ne ab wooteem ci Yàlla intérêt moo ko tabax, moo ko lal, am leeral su diine sunu borom ji moo ko lal ci ak cellal. Yàlla doon nañu nattu, di ñu natt ba xam kenn ku ne ci ñun woote gi ngay woote ndax ci Yàlla yi kese la jëm, wala dafa jëm ci ay jëmm, wala dafa jëm ci ay mbooloo. Kenn ku ne ci ñun Yàlla natt nañu wala mu nattuñu ndax alquran ak sunna ak ñi ñu ko toxalal ñoom lañu jiital ci lépp, moom lañu jiital ci ñépp, am déet. Kenn ku ne ci ñun Yàlla nattu na la wala mu natt la ndax bu ñu jalgatee principe yi lislaam, wala ñu jalgati jëmale ci jëmmi yonent bi wala jëmmi Yàlla, wala ñu jalgati jëmale ci saaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi toxalal ñu diine ji, boobu la lay naqari ci sab xol, nga mer wane ko ci sa wax, wane ko ci sa jëf. Am bu ñu jalgatee àqi mbindeef meneen mu dul ñooñee, loolu la booba la la mer mooma di dal. Loolu lépp Yàlla nattu nañu ci, nattu ñu ci, am nañu jàll waaye am nañu des gannaaw. Mbokki jullit yi, jëmm ji di wax ak yéen, lu ne dégg na ko ci daara ji, da ko dummóoyu wan ko gannaaw, ci kàddu gu ñaaw, ci dëkkal ko fu ne. Lu ko waral moo ne moom de musu fee tudd jenn jëmm wax ci moom naka sudul noona. Lim fi masa wax lépp mooy gis ne diine sunu boroom ji am na loo xamante ne wuute naag li Yàlla wax, wuute naag li yonent bi wax, mu ne lii wuute naag loola, ak ku ko mën a def. Firnde laa ngi nii ci alquran ak sunna. Ñu noonoo ko ba naroon ko, ba am ñu doon wax ne dañ ko génnee groupe bi, nañ seetaat ay mbiram. Wax ju ñaaw ju ne ñu jël ko teg ko ci deram. Bu fekkente ne jëmm jii di wax ak yéen mas naa wax loo xamante ne dafa ñàkki teggin, dafa ñàkk ab yar, dafa ñàkk worma ci jëmm yi nga xamante ne moo tax ay jëmm mer ba di ko wax wax jooju ba bëgg koo génnee, bu boobaa nañ ko ko indil mu tuub ci Yàlla, dellu ci ginnaaw balaa dee ñëw. Waaye jëmm jii di wax, ndax mas naa wax fii ci daara ji wax bu yegg ci li ñu teg ci deru Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan ci ñaari fan yii ñu di ko dégg ak seeni nopp, ba pare jaaxaan di naan attaaya, yëngaluñu ak cër. Ndax ñi nga xamante ne ñooy woote wooni Dañoo yittewoo mbiru jullit ñi ci àdduna bi fu mu mën a nekk, ñu yittewoo ko, di ci waxtaan, di ŋàññi ñi nga xamante ne ñooy néewal doole jullit ñi, ndax jullit ñooñee ñu yittewoo seeni mbir di mer ci lañ leen di teg, ndax ñooñu ñoo tiim as-saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim. Mbokki jullit yi, kenn ci waa groupe bi ndax ñeme naa taxaw ni kenn ci sëriñi Sénégal bi mu duggee ci, maanaam bi mu juddoo ba ni mu faatoo, amul lu baax lu mu def. Ku ko fi waxoon, ana lan mooy sa mbir? Ñéppay dal ci sa kaw, te wax ju ñaaw ju ne danga ko dégg. Waxuñu na ko nit wax de, waaye ku ko waxoon lan mooy xew ak nan la réaction yi di mer ci côtéem. Mbokki jullit yi, kenn ci ñun su fekkonte ne wax na ni tudd na kuñ naan jëmm juñ naan Sayyid Qutb rahimahullahu taala, wax ci moom naka sudul noona, ban réaction la waa groupe bi di am? Kenn ci waa groupe bi bu tuddoon Xasanul Bannaane, kooku dey ak dundam yépp defu ci lu baax, wala mu ne ab workat la, ban réaction la waa groupe bi di def? Ñu tudd bindkatu waxyu ba bi doon wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muawiyatu ibn Abi Sufyaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom wax ju rëy, ñaanal ko. Waaye armée ba mu jiite woon war géej ga, yonent bi ne ñooñu aljanna war na ñeel leen. Ñuy wax ci moom loo xam ne weñ wu ca dal dee, nga tal togge say tànk, mel ne dara xewul. Kon fii Yàlla subhanahu wa taala dañuy wan ne ñun ñu bari ci ñun xamuñu dayo bi saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, joxuñu leen seen aq, te kuy ñaawal jëme ci ñoom taxawaay bañ war a taxaw sunu digganteeg moom, loola sori nañ ko. Lii mooy li nga xamante ne tey moo xew. Kon ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ñu ñuy ay soldaar ngir sàmm, wattu ak défendre diine sunu boroom ji, diine jooj yi nga xamante ne as-sahabatul kiram ñooy ñi nga xamante ne ñooñu ko jottali. Kon lii ay kàddu la woon yoo xam ne mënuma ko woon a bañ a yëkkati ci jeexitu waxtaan wii nga xamante ne moom lañ doon def ci défendre saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu wareef la. Comme ni nga xamante ne ay jullit jóg nañu former ay kuréel di défendre ay doomu aadama ngir kenn du leen wax naka sudul noona, loola lu baax la. Waaye nag défendre leen, défendre saaba yi ñoo ko gën a yey. Kon loo leen défendre benn, défendre saaba yi fukk wala lu ko ëpp. Te ñooñee ngay défendre saaba yi ñoo doon seen royuwaay, ñoo doon seen delluwaay. Te tey bu fekkente ne am na ñoo xamante ne nit day wax ci saaba yi naka sudul noonu, ñu ànd ak moom ca loola ngir lan? Ngir jaamaarloog sunna ak waa sunna. Toroxtaange munta weesu loolu. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Bari na ñoo xamante ne tey boo waxoon ci ay jëmm yoo xamante ne saaba yi ñooy seen royuwaay, saaba yee leen gën fuuf, bala ngaa daaneel ñu dal ci sa kaw. Tey ñu wax ci saaba yonent bi loo xam ne weñ wu ca dal dee ba géex, ñoom ñu jaaxaan di naan attaaya. Lan moo xew? Ndax loolu Yàllaa ko lal. Kon war nañoo xàmmee ñiy woote ci Yàlla mu tege ci ay intérêt wala mu tege ci parparloo, ak ñiy woote ci Yàlla mu tege ci défendre diine sunu boroom ji ak ñi nga xam ne ñoo ko toxal, muy sahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.